Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef salaatullahi wa salaamuhu alayhi, di sant Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan Sëriñ Saalihu sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi, yàgg ko ànd ak wér. Di ko ñaanal mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolub lislaam bi. Di ñaanal Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu, sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ba li mu namma liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, sunu borom jàpp ndalal ko ko ba mu àggale ko ca na ko sëriñ bi gërëme, te lépp nu ànd ko ak moom. Mbokk yi, dellusi nañu ak yéen ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ci téere bii di Mawaahibul Quddus, ci bindub ñeenteel bi di muqaddama bi insha allahu taala. Muqaddamatun des na ko wax, des na wax it muqaddimatun. Muqaddama mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi jiital ci téere bi, ndax sëriñ bi radiallahu taala anhu bi mu defee téere bi ni mu ko taalife, daf laa wax moom mi nga xamante ne moo bind téere bi mooy kan, wax la itam téere bi ni mu tudd, wax la téere bi ñaata bayit la, wax la it téere bi lim ci jàngale. Waaye moom ci jëmmi boppam nag fii ci muqaddama bi daf la fi wax lan mooy pas-pasam ginnaaw bu mu la waxee mooy kan ba noppi. Te pas-pas bii nga xamante ne bii itam moom la yore te di ko wax, loolu mooy pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Mboolem koo xamante ne bii ci alquranul karim lay jëlee atteem, wala mu di ko jëlee ci sunna yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, pas-pas bii sëriñ bi wax radiallahu taala anhu mooy pas-pasam. Mu wax la ne axlam, xamal te xamee ci sam xel, xabaaka Yàlla na may la allahu Yàlla rushdan ak njub wasaxa akuk jàppandal. Li ngay xam mooy kaana nekk na ilahuna boroom sunu, wala shay'a te déet dara dara maxa di ànd ak moom. Maanaam i'lam arteel ci sam xel, te mooy xamal ba saxal ne kaana nekk na ilahuna boroom sunu, te it bi mu nekkee it wala shay'a déet dara dara maxa di ànd ak moom, dara nekkul lu dul Yàlla subhanahu wa taala, lool rek ngay xam. Kaana nekk na ilahuna boroom sunu, wala shay'a te déet dara lu nekk lu ñuy xam mbaa dara lu nekkul te ñu xam ko maxa di nekk ak moom. Sunu borom subhanahu wa taala rek moo nekk, moom dong moo am, ndax lii ak nekk ak lii am moom rek moo ko def. Suñu waxee nag wala shay'a déet dara, moo xam loola jëmm la wala muy luy gaar, ñaar yëpp ci bokk dugg. Amut lenn loo xam ne jëmm la wala luy gaar jëmm, nga xam ne jëmm day am mu doog a mën a ànd ak moom, lu nekk ngi Yàlla amut. Nekkuk Yàlla rek mooy ak nekk, amuk Yàlla rek mooy ak am. Boo gisee mu jëfandikoo baatub i'lam xamal, waxoon naa ne maa ngi cee roy sunu borom subhanahu wa taala ci alquran fi ma wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne amul benn buur bu dul Yàlla. Waaye baatub al ilmu mooy lépp loo xam ne mi ngi saxe ci tegtal ba teggi ak réer. Al ilmu maa qaama bi dalilin wa rafaal jahla. Xam googu moo lay génne ci taqlid, moo lay génne ci jahl, muy ñaar ñam waxoon ca njëlbeen ga. Mooy tax sa ngëm Yàlla du rëng-rëngi mukk, doo ko teg ci kat rafet naa njort ci li ci diw wax wala ni ci diw di doxe, naa topp ci ginnaawam. Su boobaa dana la fegal sikki sàkka, dana la fegal defle, dana la fegal deng-deng ci amug Yàlla gi subhanahu wa taala ak wéetug Yàlla gi subhanahu wa taala. Walaysa min shay'in, déet di tukkee ci dara moom Yàlla subhanahu wa taala. Na nga xam ne li nga xam lenn lu ci Yàlla nirool amut. Laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Te li ngay xam lépp nag génnut lii muy waaj a wax, lu bàyyeekoo ci dara. Wala fiihi, déet di caagenu muy nekk ci biir dara. Wala fi taxtihi, du caagenu muy nekk ci ron dara. Wala alayhi, du caagenu muy nekk ci kaw dara mos jalaa lu mën a doon. Sunu borom subhanahu wa taala dara àndut ak moom te dara tàqalikoo wut ak moom, dara tàqaloo wut ak moom te dara tàqalikoo wut ak moom, génnut ci dara, dara génnut ci moom, dara demut ak boppam. Nga xam ne itam nekkul ci biir dara kem ni nga xamee ak nekk ci biir dara, te moo nekk ci biir lépp. Nekkul ci ron dara kem lu nekk ci ron dara na muy nekk ci ron dara, nga xam ne dara jooje day ne ci kawam, te moo nekk ci ron lépp. Nekkul ci kaw dara, ndax baati kaw ak suuf ak biir yooyu yëpp ay mbindeef lañu. Waaye loo jàppe kaw mbaa nga jàppe ko suuf mbaa nga jàppe ko biir, sunu borom a amal loola subhanahu wa taala. Boo ko xoolee rek gis ca Yàlla. Moo tax mu ne la nekkul ci kaw dara, nga xam ne loola da koy féete suuf. Nekkul ci biir dara, nga xam ne loola da koy wër. Tukkeewut ci dara, nga xam ne loo ab xaaj lay doon ci loola. Nekkul ci ron dara, nga xam ne loola da koy féete kaw. Nekkul ci kaw dara, nga xam ne loola da koy féete suuf. Maanaam buñ ne sunu borom a nekk ci kaw dara, tekkiwul ne nekk gam nekk ci kaw, kawe googu mu kawe dara daane ci suufam. Kawe la goo xam ne amut ak suuf luy ne ci suuf. Doomu aadama nag li muy xam lépp ba mu àgg du génn yii sëriñ bi wax. Yooyu saa yoo ko dàqalee Yàlla subhanahu wa taala rek mu jox la jëmm joo xamut, ndax jëmm ji nga xam ak loo mën a xam génnut lii. Soo demee nag ba nga xam ne dàqal nga Yàlla lii lépp, su boobaa da nga teewlu ne moom jëmm am na ju ma xamut. Su boobaa nag lott nga ci xam Yàlla, bu boobaa xam nga Yàlla. Waaye loo mën a teg ci sam xel, sunu borom wute na ak loola. Moo tax mu ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Fa laysa maxluqan, déet muy lu ñu bind. Wala maxsura, du caaganu mooy lu ñu gaw, lu ñu wër ndomba. Walaysa maxmulan, déet muy lu ñu leewu, lu ñu yanu. Wala maqfura, du caaganu muy lu ñu not, te mooy lu ñu tege ci kawam. Yi doom aadama xam nag génnut lu bàyyee ko ci dara, mbaa mu nekk ci biir dara, mbaa mu ne ci ron dara, mbaa mu ne ci kaw dara, mbaa mu doon mbindeef, wala muy lu ñu gaw, wala muy lu ñu leewu, wala muy lu ñu not. Moo tax mu ne subhaana, tudd naa sellug man Yàlla mi nga xam ne ahjasa lottal na. Ana lu lottal darkuhu xam ko, lu mu lottal xalxan mbindeef mu mu mën a doon. Moo xam nag xam jëmm ji la, wala xam melo, wala xam tur ya, lu ci nekk sunu borom subhaanahu wa taala képp moo ko xam na mu demee. Xam ko lottal na mbindeef, wa shukruhu ak sant ko, asa tedd na, wajalate màgg na mulkuhu nguuram nga moom Yàlla subhaanahu wa taala. Xam Yàlla lottal na mbindeef, sant Yàlla lottal na mbindeef, mel ni mbindeef mënu ko. Ndax saa yoo demee bay sant Yàlla, sant googee nga koy sant ak xéewal la gum la xéewale guy laaj ak cant.
Cant googu yi di xéewal guy laaj ak cant ba ba ngay jeex yow, te du tax mukk mu am fu mu yem. Loolu moo tax mu ne la subhaana man ajaza xalqan darkuhu. Darku ci ilmul kalaam, ci falsafa, mooy al maarifatu fi awsaxi maaniha, xam dara, xam goo xamante ne day àgg ci gën gaa yaatuy maanaam mbir mi ni nga ko xamee daanaka ba xawoo caa bàyyi dara, xam gu yaatoo yaatoo yaatu ci li ñuy wax xam. Loolu sunu borom kenn amu ko ci moom. Moo xam nag xamu ku yëg yëgukaay wala xam goo xam ne yëgukaay du ko def, niki looy làmb xam ko, mbaa mu di la xeeñ nga di ko xam, wala nga dégg ko xam ko, wala nga mos ko xam ko. Mbooleem loo xamante ne xaasa dana ko def, nit da ca xame dara, ak lu xaasa dut xam, kenn mënu cee xam sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne id ngir li tax nag xam ko lottal mbindeef yi, niki noonu itam sant ko lottal mbindeef, mu ne id ngir laalahu ñeelu ko mislun am kem. Looy xam lu nekk yow day fekk mu am am kem. Sunu borom subhanahu wa taala rek amulum kem ci jëmm ja, amulum kem ca melo ya, amul am kemit ca tur ya, amulum kem itam ci ay jëfam. Loo xam lu nekk benn muy aw yaram di lu ñu toggale wala muy luy gaar aw yaram. Sunu borom nag subhanahu wa taala yooyu doonu ci benn. Moo tax jëmmam ja daa tolloo wut ak dara, nuroo wut ak dara, du genn anam nag gumu nuroo ak daray dara wala mu di seen niroog dara. Am na loo mën a niroo ak jëmm yee ci des ngeen wuute ja. Sunu borom subhanahu wa taala nag amul lenn lu mu niroo ak kenn, bañ naan ci lii lañu niroo, ci lii lañu wuute ñoom ñaar. Yim la defal yépp te tudd ko ci jëmmi boppam, muy ak dund ak dégg ak gis ak yooyu yépp ci yow, bu ci nekk ab cër a koy def. Bu dee dégg, yow sa jëm bopp li ngay déggee ab cër la, bokkut ak li ngay gise. Li ngay gise ab cër la, bokkut ak li ngay waxe. Li ngay waxe it ab cër la. Kon buñ ne dégg ak gis ak yooyu yi nga xam ne buñ ne Yàlla niroowut ak dara dara, nga jàpp ne am na lu ngeen niroole, yooyu dajewu leen sax ca tur ya. Moo tax mu ne id ngir laa lahu deddi ko ñeel moom Yàlla mithlun am kem, du ci jëmm ja, du ci melo ya, du ca jëf ya, du ca àtte ya, du ca tur ya. Wala zamaanu du caaganu jenn jamono, ndax jamono mbindeef la. Wala lahu ñeelu ko moom Yàlla itam jinsun aw xeet, wala makaanu du caaganu benn barab. Loolu yi nag boo ko dajalee moom àgg, dalay jox rek laa ilaha illa allah, dalay jox rek laysa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir. Laysa ka mithlihi shay'un mooy amul lenn lu mel ni moom, dara melut ni moom. Kon war na la na jëmm ja dara niruwu ko ca. Wa huwa samiul basir dalay jox ne melo ya dara niruwu ko ca, dara lu ko niru amut. Moo tax mu ne fa kullu ma yaxturu, naka lépp loo xam ne dana toq bil baali cim xel abat ba faw, fa rabbuna naka boroom sunu al ahad mii lenn bi xilaafi daaka nekk na ci wuuteeg loolu. Lépp luy toq cim xel ba xel jëmmal ko ba jàpp ne loolaay Yàlla subhanahu wa taala, sunu borom subhanahu wa taala wuute nag loola. Boo demee imaam Shafii radiallahu taala anhu ma nga lay wax ne la saa yoo buuree jóg ci ne da ngay sàkkoo xam kii lay saytu, nee na boo demee ba nga xam ne nii sab xalaat àgg na ci jox la lu am, nga jàpp ne nii la war a mel rek, nee na bu boobaa mushabbih nga, wutal nga Yàlla kum nurul.
Nee na saa yoo demee ba sam xel joxu la ne am na, muattil nga, mooy dàq nga amuk Yàlla gi ak melo Yàlla yi subhanahu wa taala. Waaye nag saa yoo demee ba nga xam ne jox la na le, jox la sam xel jox na la ne am na jëmm joo xamante ne bi nga dajalee say xalaati xel yépp, koo xam ne munta ñàkk ne moo saytu say mbir, waaye du koo mën a xam, nga xam ne lott nga ci xam ko, su boobaa mu waxit nga, muy ku wéetal Yàlla. Moom la wax ne man intahada li talabi mudabbirihi fa in itma anna ila mawjudin yantahi ilayhi fikruhu fa huwa mushabbih, wa in itma anna ila nafyin mahd fa huwa muattil, wa in itma anna ila mawjudin waxtarafa bil ajis an idrakihi fa huwa muwahhid. Mu wax ne kon fa najjinaa, Yàlla na nga nu musal yow Yàlla, yaa xaaliqa seytaane, yow aji bind ji seytaane, ki bind ci seytaane képp moo ci mën a musle, min kaydihi, ci pexem seytaane. Seytaane ak i pexeem, ay woreem, ay jayeem yépp na nga nu ci musal. Wasalabil imaani, ak rekki ngëm, muy nangu ak ngëm li seytaane di def. Kon lépp luy tee wéetal Yàlla na nga ñu ci musal, muy seytaane akuk ñàkk wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Bi jaahi ahmada, ci daraje Ahmad, mahal abraari, ànd ak gaañu baax ña. Gaañu baax ña moo ñan? Mooy ñi nga xam ne duñ denc aw ay mukk ci seenub xol te duñ lor kenn. Wax nañ ne imaam Xushayri wax na ne al barru huwa alladi laa yudmiru charra wala yudi darra. Imaam Zunnun al Misri wax na ne li tax ñu tudde leen al abraar mooy ne dañoo xam Yàlla, xam lennam gi ba noppi itam xam ne dañoo war a sax ci buntam bi. Summu bil abraari li annahum arifu llaha wa arifu ahadiyata wa arifu muqaama bi baabi. Moo tax inna labraara la fi naim ala laraiki yanturuun. Boo ko toppee ba mu àgg da nga xam ne abraar dayoo kawe kawe la. Wujuhihim nadrata naim yusqawna min raxiqin maxtuum xitaamuhu misk wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun. Mu wax ne bi jaahi ahmada, ci daraje Ahmad, mahal abraari, ànd ak gaañu baax ña, solla Yàlla na dollee teral, wasalama te dollee musal, alayhi ci moom Ahmad moomu. Ki koy dollee teral ak a dollee musal mooy albaari, Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji mbindeef yi. Wa axirina, Yàlla na nga nu xiir, bi fi'li ma, ci jëf lépp loo xam ne tardaaxu danga ko gërëm, te mooy tawxiidul a'maal, muy wéetal Yàlla ci jëf yi. Wéetal Yàlla ci wax ji boo ko defee ba noppi nag da ngay wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ci jëf yi. Jëf yépp sell ñeel Yàlla subhaanahu wa taala. Wa kufanaa, te nga fegal nu, an kulli ma, wolif lépp loo xam ne taabaaxu danga ko bañ, te mooy ñàkk wéetal Yàlla, muy bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala, moo xam ci wax yi la, moo xam ci pas-pas yi, moo xam ci jëf yi. Wa axirina, Yàlla na nga nu xiir, bi fi'li ma, ci jëf lépp loo xam ne tardaaxu danga ko gërëm, te mooy ñu jaamu la te sellal ko. Wa kufanaa, na nga nu fegal, an kulli ma, wolif lépp loo xam ne taabaaxu danga ko bañ, te mooy ko la bokkaale. Téere bi lii di pas-pas bii nga xam ne moom la nu sëriñ bi indil radiyallahu taala anhu, moom rek la téere bi làmboo ba mu jeex tàkk. Kon loolu moo doonoon sunu bindub tey, incha allahu taala, ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum ndongo Mouhamadul Muxtar Faye fii ci pàkki dongo Sëriñ Saliou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.